Mais tata, affaire bi dina compliqué de, parce que résultat yi.
Dara du fi compliqué.
Résultat yi Wàccagul lépp.
Dañ koy bàyyi mu sedd.
Ah, même ma daale sama question. Résultat yi yëpp wàccagul instant bi. Xam naa ne fii ak ngoon dinañ xam fu Yewwi féetee ak Bennoo féetee.
Dëgg la.
Mais Ahmed Aïdara, gis nañ ko mu def déclaration, sa xarit. Daal di wax ne Bennoo façade la léegi, ama existé tul.
Amadou Ndione.
Parce que ku ci mel ni Idrissa Seck, homme d'état bi mu doon ak li muy incarné ak ki mu doon, di voté ji, di ànd ak ay bongo man, loolu tamit yéem ñëpp, tata.
Ndeysaan.
Parce que nee na Bennoo, bu ñu calculer ba calculer Yeewu Askan bi ak Wàllu, suñu boolee li ñu am, dinañ am ñoom 71. Kon Macky Sall 64 lay am. Kon foofu gën a am fa.
Ahmed Aïdara dafay Gambien.
Kuy Gambien?
Ahmed Aïdara nga juddoo Farafeñe. Amadou Ndione.
Nga nga def na ay révélation yi garaaw ci Ahmed avant nga ñëw Sénégal.
Mais moom mi ngi Dafa juddoo Farafeñe.
Da nga xam yaayam.
Xaritu papaam ni ko déclaré ko Médina Sabakh. Xanaa kon li may wax leer na.
Ok.
Déclaré ko Médina Sabakh. Ahmed Aïdara daf ko war a kepp wala mu rem ba mu ron mu toog ci. Yàlla daf ko bind bindu jigéen. Am na taat, am na biir. Ñaaw na, kenn xamul lu muy nirool. Moom addinaa neex, Yàlla weer ko comme ni mu weeree Sonko.
Mais
Moom dafa ni Aline Sall dafa juddoo Fatick, dëkkul Géejawaay. Ndekete moom dafa waruta sax wax ci biir Dakar ndax Gambien la. Moom Ahmed Aïdara Na ko lem ba mu ron mu toog ci.
Ah, loolu de xamuñu ko woon. Ma ne ko ci loolu.
Duma wax ak moom.
Xamuñu ko woon.
Na dem wuy ji Adama Baro. Farafeñe, sama papa fa la dëkk.
Kon da ngaa bëgg wax ne Ahmed Aïdara Farafeñe la dëkk.
Farafeñe la juddoo. Xaritu papaam moo ma wax, ki ko yar moo ma wax. Ahmed Aïdara ma xam la. Mbaa xam nga ni Ahmed Aïdara du journaliste? Mbaa xam nga ne Ahmed Aïdara, li xale yooyu ñu doon jox barki démb ñuy xam di kontaan di yuuxu ci école yi, am ko. Làmmiñ bu rëy, neex làmmiñ, doomu James Brown, formam baax na. Ahmed arke na, tuñam ëppante na, ñaaw na. Waa Géejawaay umu nañu ba faaw.
Mais est-ce que xam ngeen ne du leen may dara, Ahmed Aïdara?
Mais yow, ay waxkat la, mais daf fi fekk ay jigéen yu def ween.
Non, ren dama jàpp ne assemblée du yomb, tata.
Non, def mu Ahmed dina dem.
Ahmed moo ko jege Géejawaay wala yëgoo?
Ahmed dina neex. Man ak yow ca fee dina neex. Ahmed, ma ni ndax yow, man ak yow ci ensemble bi, ndax dina neex? Duma la may coco yow Ahmed Aïdara. Gàmbi nga war a dem ca Adama Baro Sall. Daal li may wax mooy ndam li daal ñëw na ci ñun te dina gën a leer, te ensemble majorité bi ñu fa bëggoon am nañ ko. Danaa leen sifaay ba dootuñu dox. Ay pomme ki orange laa leen di sànni.
Mais gars yi nag nee nañu, lu ma dégg dama for ci weewu bay.
Waa
gars yi ñu ngi naan Macky Sall li tax mu dugal Coura Macky ci liste yi, genre Coura Macky yi la soxla, ñi nga xamante ne dañuy toog assemblée di fëgg di yëngal.
Loolu mooy ensemble. Ensemble fa mu saf, il faut mu taxaw, am ku taxaw di wax dëgg bi te Yàlla rek tax. Lépp lu ma nar a wax di ko kàcc, gis ko te war ko wax muy dëgg, ma war ko wax, waxuma ko. Mais tey waa APR laa doon sifaay ci diaspora bi. Benno yow man rek.
Mais daa mel ni raafal nañ foofu de.
Dama ni la waa xanaa kon fu ma naan la dëgg laay wax. Dama ni la waa APR ak Benno Bokk Yaakaar ca Amérique gëm a dëkk laa doon sifaay tey.
Ndax lan?
Parce que xool nañu ba Yewwi gañe ñu foofu.
Waaw.
Xam nga dëgg Yàlla daf ko bëgg. Mais lu tax ñoom du nangu? May mun a buso caga bu perte bi, may mun a buso mu torox mi, nee na dañuy génn di ñuus. Ma ne ko mamel nga dëkk, maa ngi dëkk mbakk yu fay doo def ñaadam ñaadam. Jël sama numéro 177, may mun a buso, 192 15 53. Bul yónnee kacapa ngay jaay dikkal, maa ngi fii si te mbakk yu fay. Yow defal ñaadam ñaadam, ñëw sama koñ, ma wan la ku ñuy ñuus kan la. Dootoo ko defaat. Dañu tiit, seen wax ju bari, dañu tiit. Gis nga nit da ngay nangu. Léegi laa ne la nangul naa leen ci yi ñu gañe yépp, mais yi ñu gañe nañ ñu ko nangul. Bon gi nu bon, ruube gi nuy ruube askan wi. Gis nga lii nuy def nii yëpp, doxaat ci maayinu askan bi encore, manipuler encore la ñuy def askan wi.